Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Juma ji di am mbégte ànd ak yéen ci seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi, ay xew-xewi jamono ñu ko fi indi di ko waxtaane, di ci wuti saafara. Loolu mooy Xalaas ci rajo Futurs Médias, di ci ànd bés bu nekk ak El Hadji Mamadou Ndoye Bane, moom Ibra Bane ak Mère Ndoye Bane. Maa ngi lay nuyu.
Non, man Ndiaye ñax Ndiaye Ndiaye mu am ñaxa laalo yëpp nga ma nag, waaw, vraiment.
Kon baax na, maa ngi jéggalu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Di ziar.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Di ziar Passepartout, di ziar ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yal na Yàlla def jàmm ci xel yi ak xol yi. Yal na Yàlla def jàmm fépp. Partout foo làmb jot jàmm.
Amiin waay.
Waaw, Yàlla mi borom jàmm, yàlla na Yàlla jow yàkku jàmm ci.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, na Yàlla may bu baax. Ku bëgg jàmm, yàlla na Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm ni Njaay, yàlla na Yàlla yokk jàmm.
Àllarba ji di ñëw, damaa dégg ne dafa am loo xewle ca Pire. Lu mu doon wala doo ci wax léegi?
Non, dafa am déclaration bu ma fay def rek. Waaw.
Doo ñu ci ñamal tuuti ñu xam?
Non.
Wala suspense la.
Non, ni importante déclaration laay def ca Pire.
Waaw.
Waaw.
Àllarba.
La presse est invitée, waaw.
Àllarba.
Àllarba.
Ci ngoon.
Waaw.
Kon baax na. Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare, di nuyu Alaaji Passepartout, di nuyu Alaaji Ndoye Bane, di nuyu Aba, di nuyu auditeurs rek internet yëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal ajjuma ak jàmm.
Aba, démb bi ñuy tàggoo daf ne woon dana ñëw tey.
Waaw.
Loolu la waxoon de.
Ba ñuy doon gone, boo defee loo waxul dañ naan la.
Da ngaa meew.
Ah, jeex na. May leen ma nuyu suñu partenaire may leen Ma nuyu suñu partenaires yi.
Bi kay sokola la, du meew. Sokola.
Di leen gërëm bu baax a baax, ñoom ñi wóolu Xalaas, di leen xamal ne ñoom ñëpp waa Sénégal kontaan nañu ci ñoom, ndax seen liggéey bu mucc internet yi dañ koo dëkkee ak sénégalais yi, di leen ak sénégalais yi di leen. Bokk na ci partenaires yi comptoir commercial de plomb, ci partenaires yi comptoir commercial de plomberie du Sénégal, nga xamante ne ji spécialiste ci wàllu matériel sanitaire, wàllu tuyauterie, matériel industriel, ay accessoires plomberie yu mucc ayib te garantie, rafet te moderne. Boo ko bëggee, da ngay dem comptoir commercial de plomberie, ay spécialiste yu kenn dul werante la. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf, foofu la ñu nekk. Am nañu place également rue Tolbi ak angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 30 77 517 98 29, 77 401 55 69. Nuyu Ibrahima Kane ak équipe am bu baax a baax, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, saa su nekk ca la ñuy dox, dëkkee koo doxee nag ba waa Sénégal yépp kontaan ci ñoom. Ñuy waaj lu rëy te am solo ci màggal gi. Duma leen wax lan la, fii ak jëmmi jamono danaa leen ko wax. En tout cas, Optique Vision Plus Sénégal indi promotion bu doy waar, mu di ay progressif simple yoo xam ne vision de près, vision de loin ak anti reflet lépp la ñuy boole, nga xam ne boo ko doon jënd dana cher lool. Ñu la koy jaay ci 35 000 francs CFA. Optique Vision Plus Sénégal, ay percé original, ay traitement X Blue, ay monture de marque, accessoire lunettes, lépp loo bëgg ci lunette fii ci Sénégal, lu baax te yomb, wér te garantie, demal Optique Vision Plus Sénégal. Cypress 2, foofu la showroom bi nekk. Foofu boo fa duggee moom, loo soxla ci lunette di nga ko fa fekk. Am nañu place Mbour, Saly Carrefour. Am nañu beneen place Kër Mbay Fall. 33 824 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal. Beneen partenaire ci Xalaas di TDK mi nga xamante ne ji gaa ñi nee nañu yéex a yegg si la ñuy jooy, ndax nawet bi da leen di gunge ci jamonoy tàngaay bi. Également TDK moo lay permettre ngay garder le sourire et la bonne humeur avec gaamam bu yaatu bii di Like.
Muy tëddee njaaxaan naay.
Jeex na, mi ngi noonu. Like yéen, c'est-à-dire vous avez le choix entre large gamme parfum Like, ay xeet yu maanaam parfum yu neex, yu yéeme, yu doy waar. Yemuñu ca, ndax dañoo indi benn savon thaïlandais bu tudd Anako.
Anako.
Ay plantes naturelles la ñu ko defaree. Utilisation dafay éliminer mauvaise odeur, dafay dundal sa peau, renforcer sa fraîcheur toute la journée.
C'est ça.
Sensation odeur savon bu amul fenn ngay sentir. Ngir famille bi yëpp na ku ne mën naa utiliser TDK.
Am na solo.
Savon Anako. Fabri Metal, innovation et excellence, bu ñu ko waxee yëpp dem ci Fabri Metal. Fabri Metal Sénégal, partenaire de fer engagé pour vous, di def lu am solo ci sous-région bi, wane seen bopp fii ci Sénégal. Te ñoom seen liggéey, li ñuy wax mooy assister nos collaborateurs et la protection de l'environnement, c'est notre souci majeur. Loolu mooy Fabri Metal, des produits d'excellence. Loolu mooy Fabri Metal, wane boppam fu nekk nag, ñëw fii ci Sénégal également ci liggéey bu mucc ayib ak ay liggéeykatam yu xarañ. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom vite fait, bala ma koy fàtte. Génne benn pompe bu bees boo xam ne, voilà, da nga koy pompe ci yaram pour mën a tàggoo ak yoo. Jox nañ ma sa kees paas, jox nañ ma keesu baan.
Jox nañ ma
Émission bi dañ ko enregistré.
Su ma la ko joxee, na nga ko essayé nga xool. Yow yooyu yow la ñuy muslu. Lu ndaw la loo xamante ne ji moo ko
Nan lay def ba ay yow duñ màtt waa Pire?
Yow jëlal yóbbul leen rek. Non seulement dañu indi cuuraay bant buy dàq yoo. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Nañu xam ne nag faux yeeg toppandoo imitation yi bari na ci marché bi, mais ni ngeen koy xamee mooy cuuraay bant bi dàq yoo vite fait bu original bi.
Original
dañ ci dessin xale bu ndaw buy nelaw. Waaw, loolu moom maa leen ko mën a jox. Indi nañu pâte dentifrice vite fait. Boole ko brosse à dents vite fait. Indi frotté vite fait.
Frotté.
Waaw, fi mu ne.
Non, frotté bi moom.
Xam nga gën ngaa dégg koy jàmbat tooy.
Frotté bi nga
Yaram wuy ruux.
Voilà, mi ngi noonu, am na pompe, am na tube, am na pommade.
Yaram wuy ruux, waaw.
Te 77 555 11 11. 77 696 34 67. 77 441 06 38. Ñu doxal baan.
Ban.
Dama sama benn rakk bu nekk ci Facebook bi naan ko Ibrahima Seck.
Waaw.
Cof cofeel.
Waaw.
Xam nga
Ban, doo fi jaay, doo fi jàmbat heure bu gàtt de.
Xam nga luy cof cofeel? Man maay coof. Madame mooy cofeel. Su soloo ba rafet damay jàkkaarloog moom naan ko cof cofeel, coof cofeel. Man maay coof, muy cofeel. Yow mii kumba ni nga ko wee.
Baan ñu dem.
Kum kumbis.
Baan ñu dem.
Kum.
Laa ilaaha Illallah, baan ñu dem.
Kumbis. Kee mi ngi woote tey la vendredi nag, Njaay.
Jant guddi.
Baan, xam nga dama fee gis massage plus.
Man maa jant guddi.
Gis fii gis appartement privé.
Njaay, dëkk baa ngi toj.
Gis fii yu nekk, baan nañ dem.
Njaay, dëkk baa ngi toj. Ñu ngi toj toj. Élément bi ñu fi indi woon démb.
Waaw.
Moom la ñuy yeggale. Ndaw soosee, xale bu jigéen boobu ñu jëloon yóbbu ko ci kër. Di ko maaseloo ba di ko defaloo massage plus ca la mu wax. Ba jëlee ci ëmb. Xale bu jigéen boobu, Njaay, maa ngi koy waxati fii. Suñ ci taxawul, dina xaru moom. Mbaa mu am doom.
Sànq ko.
Sànq ko. Parce que instant bi bopp bi ubbu na, bopp bi tëju na. Man ak paase ci nekk di wax ak a négocier.
Léegi li ñëpp bëgg a xam mooy.
Waaw.
Nee na moom ci liggéey bañ ko doon liggéeyloo ci la jëlee ëmb.
Ëmb. Te 15 fan la fa def.
Daan na protégé wu, mais ndogala ko ca dab. Bon, pour wa woddu kàddu gi ndax duñu yégg ci ay préservatifs yu toj ak yu éclaté. Mais moom ndax xam na ko ko ëmbal?
Xamul kan la.
Ci ñu fa doon jaar.
Xam nga démb, Njaay, nee naa la suñ defetee xalaas yi ba pare, autorité yi.
Non, loolu moom d'accord naa ci ak yow.
Dañ ñoo war a woo.
Dañ laa war a woo. Non, bul wax dañ laa war a woo.
Non, c'est parce que Média yi dañoo bari.
Ban man defuma.
Taf yëngal bi bari. Ku fi wax dara lu yéeme, dañ laa war a woo ni la yow lii ngay wax nii, fu mu amee ci dëkk bi ak foo ko teg, nga indi say preuve. Pour liñ ci jublu mooy dëkk bi jag.
Ah, parce que bu ñu nee dee leen dénoncer defkati ñaawteef yi, am leen complicité ak takk der yi. Xam nga loolu la ñuy santaane. Boo gisee kuy tux yàmbaa ci koñ bi, wala kuy def na ko su dul noonu, kuy def faux billet, boole ko. Yoon bi gën a gaaw mu ci boole mooy xalaas. Diwa nga barab sàngam di def na ko su dul noonu. Ñun kay bu ñu ko dénoncé, ñoom seen warugar mooy ñu jug topp ci. Am déet?
Waaw.
Waaw, léegi ñu doxal ba.
Déglu ndaw si.
Après ma daal di def noonu, ma liggéey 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 ba sama 15 jours yegg si. Bi ma waree wàcc sax, mu ne ma waroo wàcc tey. Ma ne ko man 15 jours la ñu waxante woon. Ma ne ko tey mooy sama 15 jours, tey laay wàcc. Mun ma lundi di ñëw nga war a wàcc. Ma ne ko man xalaatuma ko, 15 jours la ñu waxaale woon moom, 15 jours dinaa ko wàcc. Ba mu beneen jànk bi dafa ko wax, kooku ne ko waa dëgg la kay, moom tey la war a wàcc. Après noonu laa def. Loolu mooy sama arrêté si moom, loolu mooy sama arrêté si moom. Toog naa 15 jours suñu kër yoo xamante ne liggéeyuma ko ba Tabaski. Après noonu laa demee Tabaski. Bi ma demee Tabaski, bi ma ñibbisee Tabaski nag, ci laa am waxte bi ma demee gisuma samay règle. Bi ma ñibbisee ci lay doog a dem ci sage-femme, ndax dama am sage-femme bi xool ma ne ma gisuma dara. Après ma ñibbi, ma toogaat instant, ma demaat ci beneen sage-femme, kooku aussi xool ma ne gisul, waaye da ngay jëndi test nga def ko. Ma dem jëndi test 2000 francs, ma def test bi, ñu ma c'est vrai ko dangaa nekk en état kay. Noonu laa def. Après nag ma koy woo téléphone de, ma woo ko ne ko man de damaa nekk en état te affaire bi sa kër laa ko jële. Mun naa ndax defee ko ak sa copain. Man ko sama copain, man ko loolu xalaatuma ko sax, man ko loolu sama cër, man ko yaa ma ko def loo te bi ngay waxaale ak man waxante kese, kon ma toog suñu kër, xalaatumaa ñëw. Loolu xala ku ma doon fay 1 million sax jaraluma ko, parce que man doomu jullit la, sama xaalis mu ndaw ndaw ndaw, samay waajur dañ ciy jëriñoo ak man, te li ma leen di lekkloo day doon loo xamante ne day sell ci ñoom, day lu baax lay doon.
Naan ma ay dangay baxal ay affaire yooyu noonu. Man après sax man essayé naa ko, mais dara. En tout cas li ma digal nii dara baaxu si, parce que def naa ko te dara. Mu ne ma ah, am na ku fi nekkoon de, kooku daa nekkoon en état, mais bu ma ko waxee na ko baxal, moom bu ko baxalee dañoon na. Kon xaw ma sax bés lan moo tax a dañut muy noonu. Démb aussi woowaat naa ko di wax ak moom, man ko amaa góor beneen solution pour man, mun naa xaar ma wala benn paa. Mu wool ma benn paa, paa bi ne ko man de mun naa koo dindi, waaye affaire bi ay risque la, du ma ci dugg. Après mu woo ma, woo ko, mu wax ma loolu noonu encore. Mii nee na mënatuma si dara, te instant yi nii doom bi ma téye ko du sama coobare, du sama kii, du sama cër, parce que doom boo xamante ne mënoo xam kii mooy papaam, loolu tamit mënoo ko yoo xamante ne ci journée mën nga tëdd ak ay six góor yoo xam nga tëdd ak moom ci benn journée bi. Bi ma fa amee 2 jours, sama sexe bi daa mujjee woon néew bi, néew bi, néew bi di métti yi peru métti. Bi ma demoon ba siisu ni ko dootul nekkati man. Jour boobu noonu mu naan ma ndax la ma ne ko sama sexe instant yi mënatul dara, néew bi la def. Su ma sawee sax ñëwuma sax mu laal ndox ndax métit bu ma garaaw. Sama yaram yi mel ni lu ñu dóor ay kuur, mun ma si dara, te moom intérêt kese lay xool, xoolul dara, moom dërëmam kese, dërëm kese, lijjantiwul sant nit, lijjantiwul daraay nit moom. Waaw, nii noonu bu ma ko nee defuma planning. Après ci la may naan kon ngay utiliser ay kii, ay Protect. Imagine Protect yoo xamante ne dañ ko doon utiliser de, mais des fois nit di def ak yow rapport ba Protect bi toj, wala mu sumee ko sax te du sax nekk au courant, day sumee ko wala mu toj loolu noonu. Après man affaire bi dafa bizarre woon bu man damay def affaire bi du ma xam lan lay nuroon. Maak moom aussi am na benn guddi dañoo xuloo tellement xuloo yu métti ba na ko man damay arrêté léegi léegi léegi. Mais heure boobu noonu bëggutoon ma arrêté, ndax mu ngi xalaat ne su ma arrêté, su ma génnee man dinaa ko dénoncer fee ne à la police wala genre, parce que affaire de police moom je sais, xam naa ne moom na kii ñemewu ko. Je sais pas li muy def ne amu ci benn autorisation, parce que da koy nëbbatu, amu ci benn autorisation. Moom client yi moom la ñuy woo de, client yi moom la ñuy woo, moom la ñuy wax waxa kii waxaaleel, moom la ñuy def lépp. Léegi nag bu ñëwee mun na leen kaay leen, après mu ñëwee ngeen nuyoo, moom mu choisir, moom client bi choisir kan moo ko neex si yéen ñaar, mu jël massage, mu massage ko, mu def ak yow rapport, affaire yooyu. Nee na boo ñëwee pour def massage kese 10 000 ngay fay, boo ñëwee pour def massage plus rapport bi 15 000 ngay fay. Te moom da nga koy woo di ko wax say problème ne dina la naan defal li, defal li, mais du la bëgg a jox ñaar dërëm sax pour nga def ko. Man imagine soo ma ko nee lii ak lii ba nee ko barki démb amoon na ki ñu ma booleel, waaye kooku lu mu fay ko dafa cher, naat ko ay 100 000 la, xam naa yii ko loxoom bi tàng na affaire yooyu. Moom du la nangoo dimbali ci dara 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 tamit aussi.
Yaa ngi doon wax ne brigade des mœurs nañ la wool, waaye man CNRA dana ma woolu. Ay jéggalu ci kàddu yi fi ndaw si yëkkati. Mais noonu la mënoon demee nag. Yoo xamante ne ji boo ko dee wax te xawoo koo jege, nit ñi duñ comprendre. Xëy na wax na fi ay baat yu xaw a diis, ñu ngi ciy baalu àq.
Ñu ngi ciy baalu àq, waaye nañ xam ne CNRA dina xam liñ ci jublu.
Ah, naturellement.
Liñ ci jublu, waaw, defar. Waaw, parce que paas mi temps yi.
Léegi man xamul ma jaaxal, dogguma la, xamul ma jaaxal. Mooy démb ak tey xale bu jigéen bi la ñuy dégg.
Waaw.
Ndaw si mi xanaa nekkul ci réew mi.
Moo tax man la paas mi ba mu koy baalu àq, parce que démb ba léegi toogul. Fu ne laa koy duggloo, lu ne laa koy waxloo, lu ne laa koy laajloo. Moom dem na ba foofa.
Waaw.
Ba identifier kër gi. Xam na ñaata étage la, ñaata appartement, immeuble ba la fa xew. Dem nañ ba sax ba am numéro boroom kër gi. Après lañ ko war a woo laaj ko est-ce que xam na liy xew ci biir këram. Après wut numéro ndaw si pour jël version.
Mooy borom salon bi.
Borom salon bi, n'est-ce pas?
Jo woo nañ ko ba jot ko.
Bi nga ko njëkkee woo, fu mu nekkoon?
Daf ne ma dafa demoon marché.
Bi mu retourné.
Mu woo ma.
Nga ni ko.
Man ko man la Passepartout bu RFM.
Waaw.
Expliquer ko cas bi.
Waaw.
Sa version laa soxla.
Sa version laa soxla.
Wax na la ko.
Wax na ma ko.
Anam.
Déglu.
Waaw, man la Passepartout RFM.
Ah, RFM, ok.
Waaw, kon lu ma doon expliquer.
Waaw.
Dafa am benn xale bu jigéen bu ñu contacté. Bon, mu ne dafa demoon école normale pour foofu liggéey comme jànq. Bon, yow nga woote fa. Après bon, buñ la ko passé ba ngeen juboo, moom mu ñëw. Il s'est trouvé que ay massage la doon def ak ay prostitution quoi.
Ay lan?
Prostitution.
Non, non, loolu mosul am.
Waaw, moom daal loolu la expliqué.
Loolu la la wax.
Waaw, loolu la waaw.
Kooku noonu sëñ bi lu muy wax amul. Déjà am na 30 ans. 27 ans la am, yaa may dégg. Bon, na ko dama soxla jànq, mais dama yoraale salon sama kër. Day bàcc serviette yi, après ma jàngal ko massage, client bu ñëwee mu massé. Massage kese lañu waxante, amul leneen. Fay maa ngi ko doon fay 70 000. 15 jours la def ci man, yaa may dégg. Defaat une semaine avant Tabaski.
Bu mu defee une semaine, tabaski bi des tuuti, mu ñëw ne ma damay dem tabaski ji. Depuis boobu déggaatuma ko, déggaatuma ko ba fan yéenee. Bu ma woowee mu ne ma: "Ah, man de dama ëmb, comprendre, dama ëmb te xaw ma nan laay def te mënuma garder biir bi." Ma ne ko: "Ëmb? Loolu moom doy na waar di." Ma ne ko: "Xanaa danga demoon ci safar yi, affaire yooyu noonu di ko tooñ?" Mu ne ma: "Déedéet, déedéet, doo ma ci sama benn far." Mu ne ma: "Doo ma dimbale, dama ko bëgg a dindi de." Ma ne ko: "Ah, mbaa soriwul? Yàq biir erreur la, comprendre." Mu ne ma: "Soriwul, dimbale ma rek." Ma ne ko: "Ah, man de awma ci expérience, mais dama dégg ñu naan ay, mais awma ci expérience. Te ngaa dem hôpital, boo demee hôpital nga tegal leen, xëy na ñu yàqal la ko." Mu ne ma: "Waaw, su ma demee hôpital dañuy bañ affaire yooyu noonu. Dimbale ma ngir Yàlla." Ma ne ko: "Ah, dinaa jéem a xool ba xam, dinaa def sama kéemti lay kàttan, parce que loolu xaw ma ci dara." Ban doomu aadama nga mën a jël forcé ko góor na ko defal lii ci jamono bi? Loolu mënul nekk, c'est impossible. Te moom bu mu ñëwee am na benn gel bu forcé, moom mooy njëkk a dem yoonam, parce que moom jëm la comme man du xele.
D'accord, léegi par exemple ci seen waxtaan yéen ñaar, li nga xam te ñun jot nañ ko cee dégg, mooy da nga ne maanaam am na ku fi nekkoon bi mu ëmbee, loolu laa ko jox te da koo naan mu dañ.
Non, waxuma ko loolu. Dama ko ne am na benn gel bu ma ne dafa ëmboon la ko yàqee. Waxuma ko ne ku fi nekkoon de, waxuma ko loolu de.
Pourtant si ci audio bi loolu nga xanaa kon da ngaa juum, mais ci audio bi loolu nga ko wax.
Mosuma kaa wax loolu. Man xaw ma nu ñuy yàqee biir, parce que duma docteur. Man sëñ bi, man awma benn problème mu àdduna, te man jigéen laa comme ñoom. Du ma def loo benn doomu ak jàmbur ne naan ko defal lii, defal lee. Bu fekkee ne weddi nga li ma wax, beneen jànq bi fa nekkoon mën nga ko woo enquête ba xam ndax dama leen doon forcé ne leen teg leen ak góor ñi far la force. Mosul am ay massage plus, mosul am sama cabinet.
Bi muy wax ak yow tamit, ci vers la fin mi ngi naan la, audio bi ngeen doon wax yéen ñaar, mi ngi naan la carrément su ma xamee ne affaire massage ak affaire rapport la, man du ma ñëw.
Moom mosuñoo wax ci affaire massage sax téléphone ak ay massage ay plus, xaw ma loolu noonu, xaw ma nu mu tudd. Mosuma wax ak moom ci genre wax yooyu. Massage lañ waxante, massage laa ko def loo. Bu defee ay rapport, xanaa dafa génn di contacter samay client pour ñu tëdd ak moom, waaye sama kër loolu amu fa, parce que jànq yi dañoo capable. Lu ne sañ nañ ko ah.
Ma ne bi nga koy jël premier jour, da nga ko waxoon ne ko pour massage la.
Bi ma koy jël dama ko ne massage la. Te bu fekkee ne weddi na loolu, mën naa woo Fatou Jeeju mu ñëw. Ma ne ko, ma laaj ko ndax waxuma ko woon massage ak baj sarbet. Moom xam na ma bu baax, Fatou.
Fatou Diédhiou moo ci kan moom?
Fatou mooy kuy yore agence bi joxe jànq yi. Te bu ma koy jox dama ko ne du ma jël jànq bu amul pièce. Ci la ma jox ndax pièce am ay rapport. Man massage laa xam, massage laay def. Comprendre? Jànq yi nag dama leen joxe ay contact ci biir. Dafa ñëw na ma damay bàyyi, damay dem lijjanti ci sama bopp. Xam nga loolu mënuma ci dara, ma fay ko xaalisam mu dem.
Kon daal su ma léegi mooy ëmb bi moom jëleewu ko sa salon.
Jëlewu ko ci man.
Te yow sa salon bu légal nga yore?
Bu légal la, bu légal.
Parce que moom daf ne appartement la, affaire yooyu quoi.
Amul benn danger bu fa nekk. Waaw, salon yëpp ay appartement lay nekk di, nit ñi dañuy louer, xam nga, installé say bagage. Salon yëpp ay appartement lay nekk di. Góor ñi au contraire sëkkuma ak ñoom rapport, dañuy ñëw maase wu di apprécier li ngay maase, baax na, loolu lañ may wax. Waaw, aw ma benn caaxaan, ñoom xam nañ ma. Façon xaalis bu ne nag nit da koy teg ci table bi pour def ak man yooyu. Ma ne ko loolu amu fi, ñun def ñu ay rapport, ay massage la ñuy def. Parce que tiituma te xaalis mënuma yóbbu. Voilà.
D'accord, kon loolu da nga am loo ci wax.
Waaw, bu fekkee ne dafa taxawaalu ba ngoon ñu ombal ko, mu soxla aide, mën naa ko dimbale te Yàlla tax.
Dégg nga li mu wax?
Dégg nga ko, Ndiaye.
Dafa dégager lépp.
En ma ne ko version contre version la de.
Après nag ñu woowaat ko, ma ni paas woowaat ko, laaj ko lii, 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 lii ak lii ak lii.
Lan par exemple?
Daal di ko laaj, di creuser, di creuser ba mu avouer, accepter. Carrément lii contraire lii mu wax.
Maanaam nangu na ne Massage plus am na fa.
Tout à fait.
Waaw.
Fu ngeen ko jaar?
Passe-partout laa yebal mu bës lu ji.
Mu dem marché wu ci.
Waaw, mu dem ñu bës ko. Déglu, déglu.
Faral ñu di wax lu ñu gëstuwul. Ñun li ñuy wax nii, Dañ koy gëstu ba mu leer ñu doo ko wax, parce que buñ ñu woowee laaj ñu preuve, nit ñi preuve ngi nii. Mais massage. Waaw. Moo tax ma ne la.
Xàmmeewuma la moom.
Waaw, mais non, moom laa la wax, xam nga su ñëw ma pour nga xàmmee ma, parce que man damaa ñëwoon pour vérifier. Mais j'étais pas venu pour nga xàmmee ma wala nga xam ma. Parce que nit ki booy liggéey tam, liggéey bi da nga koy jox àq. Même bu jaree naan sàngara di nga ko def ndax nga am li nga bëgg. Mais man gëstu naa ba wóor na ma ne Massage Plus am na fa. Comprendre nga? Voilà. Waaw.
Yemuñu foofu de.
Mais li wax li incriminé wu ko de.
Waaw, kon boog mu woo ndaw si pour tegal ko plan pour nu muy def pour yàqu biir bi. Déglu.
Dee taxawal, taxawal, déet.
Waaw, déglu tuuti rek.
Waaye déet, déet, baan baan baan.
Kon beneen bokk, leneen bokk.
Man ba man lu andi baax na, mais na fi xaj rek.
Waa, déglu ma, waa lii nii.
Baan, bul yàq, bu ko yàq.
Waa, déglu ma.
Déedéet, bu ko yàq.
Voilà, léegi élément bi ci topp.
Soo Soo ko naree écho rek, bàyyi ko ba lundi.
Moom ndaw si. Ndaw moom ndaw si ñoo ciy wax.
Kan ak ndaw si? Maanaam borom salon
bi ak xale bu jigéen bi ëmb.
Bi fi njëkkoon a ñëw.
Waaw, xale bu jigéen femme bi woo na ko, di ko expliquer nu ñu ban plan lañ mën a teg pour mu yàq ëmb bi. Dem bi xale bu jigéen bi jàllee ci rajo bi ba pare, ba ñu wax ak moom, ba mu cuisiner ko, ba mu accepté, ba mu wax ñu Passepartout que ni accepté na ni dafa juum, que ni nangam. Mu ne ko waxal xale bu jigéen bi woo ma, parce que maa ngi koy woo, nangu maa jël. Xale bu jigéen bi woo ko ni ma ni ko Mata Passepartout moo wax ma woo la. Mun ko waa d'accord naa, xam na ni xam naa ni li la dal fii nga ko dalee et tout. Mais bàyyil wax ji, ñu jéem a trouver solution. Mu instant bii mi ngi négocier ak xale bu jigéen bi. Waaw.
Yow loolu nga bëggoon a jox.
Loolu élément yëpp mi ngi fi.
Ban bàyyi ko.
Man Dama ni.
Extrait bi la baax. Xam nga 46 secondes la. Mais ëpp na ko parce que ëpp na 10.
Li muy wax ak Passepartout. Ñoom ñaar wax nañu lu bari yoon. Passepartout ni ko amuy këyit, amoo autorisation, amoo dara, li ngay def waroo ko def. Mu accepté que ni moom ci boppam démb liggéeyul, te immeuble bi mu nekk ca kaw bu mel ni bosom ma nga fa.
Bu mel ne li muy def.
Waaw, Nord Foire, gis nga max la mu doon. Police ak gendarmerie nañ taxaw ci buntu immeuble yi.
Foofu yi fay jàpp yooyu bari na de.
Torop. Di nga BOA bi, mbeddu BOA bi. Soo ko duggee foofu, secteur boobu, waa quartier ba ñoo ma doon woo sànq bi ngay def kii. Waa quartier ba ñoo ma doon woo ni ma ndooy dimbali ñu ci sunu quartier bi, te du quartier boobu rek.
Te ban.
Almadi bari na fa torop.
Ak Mariste.
Allo président.
Te ay kilifa ñoo fay dem. Ndiaye.
Te ñi ko fi war, ñi ko war a tere.
Allo président.
Ñi ko war a tere ñoo fay dem.
Ndiaye Xaaral, Ndiaye, Ndiaye, 2 secondes.
Allô, président de la République, président de la président de la République, président de la République, mooy demeure service de la Plateau Capitale Sénégal construit en 1902. Son départ ba ko na yàgg la la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Le président de 1964 Abdou Diouf 82 voilà 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat nga xam ki war bëgg jot président ko kala waroon fa lewte. Salaamaaleykum.
Di président moom, wax dëgg Yàlla, da cee war a taxaw ndax mbënn mi yaakaarum du dul ñu dimbali leen rek te Yàlla tax. Loolu moom président boobu faaw ma wax ko nag ndax lii bi la ma. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, mani.
Salaamaaleykum.
Mani, maa ngi lay dégg, Papa Loum.
Waaw, standard.
Mani, maa ngi lay dégg, lu waral sa woote bi?
Dadi lu waral sama woote?
Waaw, lu waral woote bi?
Ah, Kounkandé daa mujj xar géej.
Mu ne?
Kounkandé géej gi da koo mujj xar.
Waaye doo ma bàyyi ak loolu yooyu, ma ne Papa Loum.
Ah.
Ma ni boo may wax, wax ma leneen te bàyyi wax yooyu.
Gani boo may.
Damaa bëgg nga wax ma beneen wax.
Waaw, xam nga damaa dégg ñu ni mbënn mi dafa am, ma ni Kounkandé de géej gi la xar, boo moytuwul benn parti ba dem ca nit ñi.
Waaye bàyyi, ma ni bàyyi, ma ni Papa Loum.
Ah.
Da potum ndox sax toju ko, dama ni.
Dani potum ndox.
Potum ndox sax toju ko.
Nee woon naa leen Kounkandé de ngàtt guro sax mënu koo xar.
Waaw kay, léegi yow lu ma ni lan moo waral sa woot, looy wax président?
Dani lu may wax?
Président.
Procureur.
Ku fi
Procureur ke Yàlla tere nag yow de ba jàmm nga ba bëgg procureur yi jàmm suba karaawuma.
Danga fee dégg ma tudd procureur. Lan ngay wax président laa la wax, président.
Waaw, dañ laay wax président.
Waaw.
Bu ñëwee nga ni ko.
Ah.
Papa Loum nee na.
Waaw.
Mbënn mi gannaaw Yàlla moom lañ ci yaakaar. Ndax mooy président de tous les Sénégalais. Te Sénégal bu benn Sénégalais amul jàmm, jàppal ñëpp amuñu jàmm.
Wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko ni ko na defar pont boo xam ni day dugg biir biir Kër Massar, jaar Diamaguène, jaar Sicap Mbao, muy pont boo xam ni pont wu ndox lay doon, pont wu ndox boo xam ni raccord yi dañ koy teg ci kaw pont bi, du pont wu oto.
Pont ndox it, Papa Loum, fu mu am pont ndox?
Bu ko defee raccord yi mu cay samp day nekk direct ci fi ndox mi war a taa, nga ni ndox mi bu taawee rek day jaar ci kaw pont bi dem direct ci géej idée de.
Ci Yàlla.
Ndax ndoxum taataa yi moom bëri benn mënu la cee jaaxal lu dul ni muy taawee. Ñu jël ay pont yoo xam ne dañuy samp ay poto yoo xam ni day taxaw ca kaw te pont bi, ndox mi di jaar ca kaw di dem géej direct. Bu ko deful loolu, suba suba bu tawaatee inondation amaat. Te it borom alal yi, ay waay, borom alal yi, ngir Yàlla, yéen ñi baatare ci xew yi, di baatare ci concert yi, di baatare ci mbedd mi, ay waay, ngir Yàlla, baatare leen fi sabilillah, dem leen seeti ñi nga xam ne ñu ngi ci mbënn mi sonn ah.
Doy na waar. Waaw, loolu de rafet na moom, loolu wax jooj de rafet na.
Ah.
Ma ne loolu nga wax rafet na laa wax, jaadu na ñu yor doole dimbali ñi nga xam ne bii ne ay néew di doole lanu.
Nga ne li ma wax rafet lu woo ko. Ah, yow standard, yow nga baar ma, yow da ngaa nekkoon ci mbënn mi.
Ma ne li nga wax rafet na, nga naan ma rafet lu woo ko, rafet na laa wax.
Mënta nekk mu doon ca ñorul, boo nekkoon ci mbënn mi di nga bëgg ko la dimbali.
Waaw, ba léegi sa kàddu gu mujj lan la? Sa kàddu gu mujj.
Rafetul nga ni la.
Sa kàddu gu mujj.
Ba ah, da ngay bañ ko. Yi nga def rafetul.
Sa kàddu gu mujj laa wax, sa kàddu gu mujj.
Sama.
Kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj.
Waa.
Mooy ministre bi ñu dénk wàllu ndox.
Ah.
Bi ñu dénk wàllu assainissement.
Aha.
Assainissement mooy ndox.
Waaw.
Dama ko président jox.
Bajo eh Papa Loum.
Ma jàppale waa mën ni jàppale.
Waaw, mani.
Sénégal du doon taataawu ndox dëkk bi.
Mani. Waaw, baax na, jërëjëf.
Nekk ci sa jàmm. Corona.
Mani, baax na, jërëjëf, mani.
ma taxaw Ànd ak samay bokk.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement. Waaw, allez, coupé naa la, coupé naa la, jeex na, jeex na.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci d'être avec nous sur Radio Futurs Médias. Il est 10h, le point sur l'actualité. Bonjour à tous. Le sélectionneur national Aliou Cissé publie prendre part des éliminatoires de la Coupe du Monde 2022. La rencontre avec la presse est prévue à l'instant à l'hôtel Terrou-Bi. Le